Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi di safo di seetaan Buzz M TV. Mbokk internet yi, kii di Binta Diallo, journaliste bi nga xam ne nag moo ngi nekk fële sa TFM, nekk télévision bu Youssou Ndour. Moom mu Binta Diallo nag moo daal di génn dafa ab révélation boo xam ne doy na waar loolu. Muy wax que ne nag accident yi nga xam ne nag moo ngi am, moom daal njortu na ne daal kii nga xam ne moo di président Ousmane Sonko génnu si, ndax kan nag mooy woote ay tëggum bool yoo xam ne daal musiba képp la mën a indi. Bu ñu seetloo nag depuis heure boo xam ne woote na li nga xam ne moo di casserole, buñ si jógee daal ay semaine rek ñu gis jëya daal di am Sénégal. Mu nekk kàddu ki nga xam ne moo di Binta Diallo, mu nekk nag loo xam ne doy na waar loolu.